Baalu àq ci li ma tardé, waaye xam nga da organisation foo ngay génn luqati nit ñi, foo ngay génn luqati nit ñi. Xam nga jigéen ñi neexu ñoo génne. Donc dama toppoon ci seen ginnaaw ak délégation bi waroon jógee Nduxura Olof, donc orienté leen ba ñu ñëw, donc moo topp ci seen ginnaaw. Donc maa ngi ci jéggalu bu baax a baax ci retard bi. Li ñu ko waxee nag, Wallu dafa ànd ak Yewwi. Ñu ne askan wi jar na noo wallu, te bu ñu leen walloo ba egsi dañ leen war a yeew, ndax dañ leen a yeew. Macky Sall dañoo yeew lu mat 12 at. Macky Sall la ngeen a yeew. Te nit ñi nag il faut ñu xam ràññee élection yi ñu jëm luy élection législative, ndax nit ñi local la ñu gën a xam, muy nga faj fal sa jiitu localité sa gox, wala nga fal njiitu réew mi muy président de la République. Mais bari na ñoo xam ne xamuñu Assemblée nationale lan mooy njëriñam ci askan bi. Assemblée nationale fa la ñuy reyee, fa la ñuy dogale, fa la ñuy dundale, fa la ñuy réanimer. Ndax loi yi nga xam ni yépp dañu ko war a wàcce ci askan wi, Assemblée nationale lay jaar. Loi yi nga xam ne tam askan wi ñoo soxla mu tuddati nguur gi, dañuy def seeni loi jox ko Assemblée nationale, Assemblée nationale ñu dem ñu wote ko. Ginnaaw si loolu nag, boo xamee ne yow Assemblée nationale bi yow yaa ko moom, bu ñu nekkee 156 xaw ma 55 ci ay député, président de la République bi moom téeméer yeeg nangam. Donc lu mu bëgg mu jàll rek mu jàll, lu mu bëgg a bloqué dina ko bloqué. Bu dee lu baax ci askan bi dina ko bloqué, bu fekkee ni lu loo xam ne day rey askan bi tam, ay majorité am écrasante dinañ ko wote. Donc Assemblée nationale am na solo. Te dañ ni nag Assemblée nationale bii bu nu bàyyee Macky Sall mu jàll du baax. Benn am na lu ñuy wax des lois scélérates yoo xam ne dina ko jàlle, dina ko jaaral ci majorité te dinañ ko wote ndax moo fa ëpp ay baat, duñ ci mën dara. Ma jox leen rek benn exemple. Ba ñu ñëwee ñoom ñu ni léegi affaire càcc jur gi dañ koy criminaliser, maanaam dañ koy def comme koo xam ni danga rey, ci lañ lay àtte. Ñi nga xam ne tam dañuy sàkku ñu di ko wax viol, bañ ko criminaliser dañ ko yóbbu Assemblée nationale mu jàll, loi boobu jàll ñu appliqué ko. Léegi kenn koo xam ne aussi da nga sàkkooti jigéen te fekk maanaam da nga ànd ak jigéen te fekk du si coobareem te fekk du nanguwu ko, ñu di ko wax siif, loi bi day dal ci sa kaw te ay nit ma ko wale wote. Ba mu ñëwee indi tam benn référendum dugal ci les nouveaux droits. Les nouveaux droits kenn xamul lan la. Njort nañu ñaaw xel ni nouveau droit yooyu mu ci dugal affaire góor jigéen la, jigéen ak jigéen di sëy, góor ak góor di sëy, ñu di ko autorisé fii ci Sénégal. Ba ñu jógee wax ko opposition wax ko, ñu ni baatu opposition rek dañuy yàq der, loolu amul. Ñu dem ba sa biir ñu déposé, peuple bi déposé benn loi, ñu ne léegi loolu nga xam ne dañ leen koo may muy criminaliser sàcc jur gi, di criminaliser ku siif, dañoo bëgg góor jigéen ñi ñu dugal leen ci lu mel noonu, ñu criminaliser ko. Homosexualité mooy góor jigéen, dañoo lànk bañ ko wote. Xam nga loolu dafa tey na xel, ndax la ñu bëgg a wote yëpp wote nañ ko, mais loi boobu bañ ca ñëwee ñoom dañoo lànk, ñoom ak majorité am ak ay nitam nangu ñoo wote loi bi. Xam nga loolu teel na tey na xel. Donc majorité bii bu nu ko jox Macky Sall, nañu def cohabitation. Bu ñu ko ëppalewul assemblée itam dina fa am député yoo xam ni lu mu teg mën nañ koo teggi, opposition bi mën nañ ko teggi. Loolu muy lu am solo ci élection yi di ñëw. Leneen li ci des, nit ñaa ngi njort ni troisième mandat bi da ko ci dëxëñ, te gis ngeen ni dëkk yi am troisième mandat forcé ko yépp dañoo dugg ci guuta, ñu ngi ci guerre, ñu ngi ci rey, ñu ngi ci lu nekk. Suñu dëkk bii nag duñu bàyyi Macky Sall mu jaay pétrole bi, jaay gaz bi, jaay lépp ba pare dina fi indil guerre. Kooku bu ñu ko nangu. Élection yii nag ci lañ koy bañee. Nañu wotee coalition Wallu yi, Wallu Yewwi. Loolu rek mooy mën a tax Macky Sall delluwaat ginnaaw.
Su loolu moom, bu ñu ko joxaatee majorité ba mu delluwaat Assemblée nationale gee, dinañu jooy ay rangooñ ñi deret. Ku nekk xam ne lépp cher fi mu nekk. Su boobaa lay yokku, ndax léegi sax mi ngi yokk, ndax mi ngi bëgg troisième wala mi ngi bëgg a demaat wala mu bëgg majorité. Am na loo xam ne mi ngi koy dëxëñ dëxëñal lu war a yokku, ñemewu koo yokk ndax élection bi ñëw. Lu mu war a def te xam na ne bu ko defee élection yi ñëw, population bi mën nañ ko wan ginnaaw. Waaye bés bu ngeen ko mayee troisième mandat bii, te xam naa loolu lay jëkk a wote Assemblée nationale, dina yenu suñu loxo, dina lu jooy, te loolu bëgguñu ko. Wasalaam, maa leen di sant.